Nassau TV.
Ñi nga xam ne abonné goo ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton s'abonner bi, laal cloche bi, partager vidéo yi, aimer suñu vidéo yi ngir gën ñoo.
Non, li ëpp nag dana ñaw, dana am quoi. Li ëpp nag dana am quoi, mais mënuñu xayma ne benn instant ñëpp danañ sol, mais incha Allah li ëpp daal danañ sol daal. Robe, taille basse, waaw, yooyu ñoo gën a nekk tendance quoi. Robe ak taille basse quoi ñoo gën a nekk tendance bi waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax.
Waaw, client yi macha Allah ñu ngi ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla, sant alhamdulilah.
Ndax mos leen am benn problème seen diggante ak clients yi?
Waaw, loolu moom mënu ci ñàkk quoi, ndax nit ñëpp yamuñu. Nit ñëpp yamuñu quoi, c'est parce que am ñoo xam si dañoo dal, am ñoo xam si ne bu ñëwee dañu bëgg nga defaral leen coûte que coûte quoi, te loolu xam nga day xaw a métti. Te ak ñaw yi dafa bëri, faaw nga def ndànk ndànk ndànk. Am ñoo xam mënuñoo xaar, dañu bëgg nga ñaw leen seen ñaw rek ñu dem seen yoon, te affaire yi dafa laaj jël temps.
Waaw, ñaw yi moom ñu ngi ci kawam di góorgóorlu bu baax a baax. Mu mel ni daanaka ni moom xaw nañ koo gagné ci benn côté, mais des fois itam mu xaw a demee noonu, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi am yaakaar ni daal ñaw yëpp dana pare bu soobee Yàlla.
Ñaw yëpp dina pare. Ak ci jour bi mën nañoo xam ñaata ñaw modèle ñaw nga war a ñaw ak yooyu?
Waaw, ça dépend ci modèle rek, ndax modèle yi dafa bari façon. Am na modèle yoo xam mën ngaa xëy génn 3 wala 4, am na yoo xam ne boo xëyee génn 2 rek daanaka ca ngay yem, ndax dañoo bari te bokkuñu.
Sénégal ak li fi xew chaque année ak modèle day génn, ñaata modèle ñoo génn ren ak fu mu toll?
Waaw, toujours daanaka liy génn ci modèle moom doo ko mën a jàpp, ndax année bu nekk rek ay modèle modèle la ñuy génn. Loolu moom daanaka doo ko mën a xayma, ndax chaque jour rek dañuy changé di changé waat.
Waaw, ñaw góor yeeg yu jigéen ñi mën nañoo laajte ban moo si ëpp comme sa côté?
Waaw, bu dee fii moom ñawu jigéen ñi moo ëpp lu muy ñëw ci événement Tabaski quoi, parce que góor ñi daanaka li ñuy ñawlu moom ñu ngi ñawlu sax, mais jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy ñawlu daal. Jigéen ñi moom ñoo ëpp lu ñuy ñawlu à 100%.
Bon, vraiment tiit nañ ci, chaque jour dañuy tiit, c'est parce que ñëpp bokkuñu yam. Xam nga xol yi bokkuñu, ñëpp bokkuñu, mais man ñun vraiment suñuy client chaque jour dañ leen dalal, xam nga maîtriser wu nañ daal si ñun.
Waaw, loolu moom di Yàlla ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te di xam ni tam affaire des fois mooy demee noonu, ndax xel moo yemut te ñëpp bokkuñu yem. Te des fois nga am client yoo xam ne dinañ comprendre, mais am na client yoo xam ni seen xol la ñuy topp. Waaw, mais bu ñëwee nag yow mi nga xam ne yaay liggéey, donte kenn du la mën di waxit, yaay négocier di neexal ngir nga bañ a am ak ñoom problème, ndax nit yaakaar naa ki ngay liggéeyal yow yaa ko war a neexal, mais moom mi liggéey lu waru laa neexal. Des fois nag moom du ñàkk ay jafe-jafe yu ndaw ndawaan rek, mais da ngay dawal, da ngay xaw a comprendre tuuti. Te ñuy wax client itam ñu comprendre, ndax yaakaar naa képp ku jël sa ñaw itam su sañoon day pare, mais des fois coupure courant yi ak temps bi xata yooyu mooy waral yenn tardement yi di am. Mais képp koo xam ne encaissé na sa ñaw rek, suñ pare suñ sañoon balaa bis baa ñëw ñaw bi da daal di pare. Loolu moom ñu ngi koy jéggalu client yi bu baax.
Waaw, waaye nañ suñu bopp, c'est parce que jamono ji instant bi mooy loolu quoi, jamono ji fépp la quoi, jamono ji moo wóoratul, mais instant ñi ngi waajal suñu bopp chaque jour.
Ah, yéen pare ngeen seen arme?
Pare nañ suñu instant yi, pare nañ suñu lépp, ndax jamono ji moo wóoratul quoi, tolluwaayu jamono ji la.
Ndax fanaan ci biir marché bi ndax nekkul danger?
Fanaan ci biir marché bi, non, ñun moom buñ fanaan, c'est parce que buñ ñëwee ba 3 heures, 3 heures demi yooyu rek dañuy dem dallu ji, bu subaa ñu mën a récupérer waat, mën a ñëwaat quoi. Noonu la demee quoi.
Waaw, kenn ku ne boo sañoon tey boo amee client bu demee sax da lay indil beneen bu bokkut ak moom, da lay indil keneen koo xam ne da la koy dolli, da la koy indil. Mais nag des fois mënul di ñàkk tardement yi, ñoom client yi nañu comprendre loolu, nañu comprendre tardement yi du ci jëmmi tailleur bi lay doon, mais ci coupure courant yi ak temps bi yooyu noonu mooy waral tardement yi di am. Mais képp koo xam ne jël nga ñëw, yaakaar naa boo sañoon rek day daal di pare, ba bu ne ginnaaw suba tamit sax say ñëw yëpp pare. Loolu moom ñu ngi ciy soññi client yi bu baax a baax, ñuy comprendre tailleur itam, ndax dinañ toll foo xam ne itam duñ mën a maîtriser seen bopp ci coono yi ak seen bopp yi di ciy nekk yëpp. Il faut des fois ñuy wax ay wax yoo xam ne dina xaw a déranger client yi, mais il faut ñoom itam ñoo leen di mën a jàppale ci benn côté, ndax liggéey ñaari koy seex, ki lay liggéeyal ak ki lay liggéeyloo. Kenn ku ne nag am na benn côté boo xam ne yow yaa fa war a comprendre sa morom, ndax bu dee ki lay liggéeyloo moom moo la war a comprendre ci yenn yi, mais yow mi koy liggéey te yaa ko war a comprendre ni xëy na bu dee jigéen ñi nag dañuy bëgg di changer di changer et tout, jamono bi moo ko laaj ak fi mu toll noonu, koo ci tardé am ñoom dana am lu ko metti, mais su passé day comprendre, ngeen waxtaan jubóo war rek, ndax mënul ñàkk loo gis lekk dana am ak réeroo tuuti tuuti, mais après dañuy waxtaan jubóo rek.
Waaw, réeroo mënta ñàkk, waaye lépp loo gis waxtaan la. Bu ñu doon laaj sa dernier mot instant bi nan ngay tàggoo?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax rek, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax liggéey moom ren moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yaakaar daal, am nañ yaakaar ni yëpp dana pare bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, di sant mbokki Louga yëpp, di sant ñun bokkal marché central bi mooy téer yi ñu jàkkaar loolu, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen ziare, kenn ku ne turam ak santam.
Man damaa ñëw sama tailleur di Khalifa Diop, Moo ma ñawal sax effectivement, ñaw rek lay def, lu rafet rek la may defal, wax dëgg Yàlla moom. Waaw.
Ndax yaakaar nga ni ñaw yi dana pare laataa Tabaski?
Ñaw yi damay fekk mu ñawal ma tegal ma, defal ma sama mbuus, dama ñëw rek jël. Waaw, Xalifa Malick rek moom wax dëgg Yàlla mu tailleur bu mën a ñaw la.
Xalifa moo fi ñëwoon sànq, mais Xalifa mooy suñu tailleur. Saa yu fi ñëwee rek dañuy fekk mu ñawal ñu ba pare, dañuy ñëw daal jël suñu ñëw daal dem. Mu nekk tailleur bu baax.
Waaw, man moom ren moom maa dem si tissu, parce que ren moom tissu moo xew. Waaw.
Man ren kii laa xot, ren tissu moo xew.
Xanaa ñuy comprendre tailleur na, ndax ko dikk fekkoo sa ñaw pare nga dal def ndànk ba mu ñawal la. Xam nga li ma la wax, waaye xam nga boo dikkee engagé sa tailleur fekk na xat-xat yeeg, xam nga rek moo demee noonu, da ngay comprendre sa tailleur rek, def ndànk ba mu ñëw, ndaxte day xat affaire yooyu.
Waaw, sama ñaw pare na, balaa ñëw ñu dañuy fekk mu ñawal ñu ba pare. Ñaw yi rafet, ñaw yi daal kii na daal, rafet na, rafet na trop. Modèle tamit rafet na moom. Chaque at suñuy ñawal ñaw yi rafet la ñuy ñawal daal. Non, ñaw yi seerul de moom daal, suñu tailleur yi daal dañu koy yombalal rek. Tabaski ren ji daal mooy ne ah man de bari na sama côté moom mooy loolu, waaw.